Bamba war na jaam ne leen jaajëf Borom Tuuba.
Asalaamaaleykum internet di ñuy seetaan ci inforewmi.com ak Grand Théâtre TV, maa ngi leen nuyu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Touba Mbacké, nekk si Jannatul Mahwa. Tey nag ki ñuy waxtaanal mooy ki nga xamante ni mooy Bijou Ngoné. Dama koy jox micro yi mu daal di nuyu internet, su ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Bijou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si. Di nuyu, waaw, maa ngi sant bu baax, sant Serigne Touba, di nuyu sa caméraman bu ñaaw bi nga xam ne maa moom dañoo yàgg, moom rek moo ma sañ a def lii. Ah, di nuyu waa Infos Rewmi ak waa Grand Théâtre bi yëpp, Grand Théâtre bi, waaw.
Bijou, naka nga préparé màggal gi? Ndax ñu ngi la fekke fii ci buntu kër Cheikh Béthio tey jii nga ne fi, naka nga préparé màggal gi?
Naka la ñuy préparé màggal gi? Comme niñ ko tàmm di préparé rek ak ni ko sëñ Béthio daan defee. Ah, teel a ñëw, teel cee ne. Wax dëgg Yàlla, daanaka ñu ngi fi bëgg a yàgg, ah, ñu ngi fi bëgg a def diir boobu, ñëw rek pour liggéeyal Serigne Touba ci màggal gi comme niñ ko daan defee. Xam nga moom Serigne Touba moom teyam gën a dee gàcceel démbam, amul tànk ginnaaw. Donc ñu ñëw rek fas yéene def li nga xamante ne wax dëgg Yàlla moom lañ ko yéene. Ah, amaana sax moom li ñu defal sax, wax dëgg Yàlla, mënuñu koo fay, mais kenn suñu kàttan lépp lu dañuy mën ba dañuy def ba loof rek taxaw. Waaw, mais jàpp naa ne duñ ci tàyyi te duñu mës a arrêté.
Bijou, sa diggante ak Cheikh Béthio Thioune, ndax ku ne xam na ni da ngeen di ànd, mun du ma ni sax taalibe nga, mais gis nañ ni da ngeen di ànd, sa diggante ak moom li moo ci nekkoon?
Sëñ Béthio dafa maa yar. Waaw, sëñ Béthio damaa yar, def ci man li ne ci man, wax dëgg Yàlla, leader bi ne ci man. Donc challenge beeg lépp rek, comme ni mu ko daan waxee, yow tu es ma star, tu fais ma fierté. Waaye tey wax dëgg Yàlla, man sama màggal gi ren damaa defe ni sax lépp lu ma doon soññ pour li nga xamante ne li ñuy jot a réaliser ren la, bu ñu sañoon mu fekkee ko, waaye donte wuutewu ko sax, wax dëgg Yàlla, suñu tawxit mayuñu ñuy wax ni que newu fi, mu ngi suñu biir, ndax moo ñu dimbali ba ñu réaliser lii. Bëggoon nañ nag ci gisin mu fekkee ko, ndax wax dëgg Yàlla, bu ñu jàngee ba am diplôme yi ñu am ba mën a def lii, wax dëgg Yàlla, moom la, moo ñu ci soññ, moo doon bëgg à chaque fois fépp fu ñu nekk ñuy jël pay di raw di amee diplôme. Ah, ndax exemple la Serigne Saliou waxoon rek, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi. Ah, donte yelloo ma ko, ma barkeeloo ko, waaye ñun jàpp naa ne Sëñ Béthio fexe na ba loolu mu am tuuti trace ci ñun. Donc dañuy def rek lu dul continuer di ko sagoo, di ko sagal. Ah, ñun waruñoo def daraay erreur, wax dëgg Yàlla, ndax Sëñ Béthio teg nañu ci yoon ba noppi. Donc ñun wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu romb rek daa war a nekk suñu, xam nuñ koy waxee, suñu azaka, waaw.
Ci biir trace googu ngay wax rek, ba tax na Cheikh Béthio Thioune daal di jël wàllum organisation bi jox ko Bijou Ngoné, tey naka nga koy réaliser?
Li ma koy raa mbégte moom mooy li ma la wax sànq, parce que lu ñu bëggoon mu teewee ko la. Ah, ci waaye wutewul lii, parce que xam nañ ne ndimbalam moom la moo tax lii yëpp tegu fi, parce que loo xamante ne mësuñu ko installé Sénégal, lii ngay gis ci sa ginnaaw mësuñu ko installé Sénégal. Ka kay installé sax dañ koo jëlee Chine indi ko pour mu installé si lii. Donc lépp rek mooy màggal màggalam gi, ñun duñ ci leen, ndax lu ñu yor moo ko moom, moo ñu moom. Donc wax dëgg Yàlla, Serigne Touba moom des koy defal sax di ko wax, ndax moom lim ñu defal, wax dëgg Yàlla, on est conscient, dëgg Yàlla, on est vraiment conscient de cela.
Li nga xamante ni tey ji ñu ngi koy gis suñu ginnaaw, fër nañ ci wewu bay ñu de Bijou Ngoné dugal na ci 35 millions, est-ce que loolu?
35 millions lii daal, xam naa ne ku dul Sëñ Touba bu ma fayul 100 millions du ma ko teg. Waaw, donc pour wax ci nangam lañ ci def, xam naa ni moom wax dëgg Yàlla, sant Sëñ Touba rek, ndax PPM moom lu muy yëkkati, ku ne xam na ne machine PPM, ñiy def logistique xam nañ machine PPM lu koy déplacé. Waaw, donc yoo xamante ne mooy tabax bâtiment yi, donc buñ ko jëlee pour mu taxaw war a installer bâche, donc loolu nga ñu ne fi, mais dara rek sant Sëñ Touba rek, ànd kook sëñ Sall Gueule Tapée. Wax dëgg Yàlla, suñu sang bi sëñ Béthio dogal na, wax dëgg Yàlla, moo ci moom la ñu jébbalu, ci moom la ñu jokk, ndax moo fi sëñ Béthio.
Lépp lu ñu mënti def rek xeeb nañ ko. Barki Serigne Saliou, ndax wax dëgg Yàlla ci mbégte mi la tombeel. Ñu sant bu wér. Waaw.
Bijou, ku ne xam na ni jàng alxuraan, ci ban âge la Bijou wàccee alxuraan?
Ñun 97, 97. Xam nga dañuy ay saa bàjjen nag, wax dëgg Yàlla. Ah, lépp rek sëñ Béthio la, billaahi, lépp sëñ Béthio la. Di sant rek, sant rek. Xam nga yooyu moom.
Waaye Bijou Waaye Bijou dafa jàng alxuraan ba noppi, waaye Bijou dafay dangal ba mu dang.
dañoo xaw a saayre. Waaw, mooy li ma lay wax rek, mooy li ma lay wax rek. Nit ki boo ko bëggee dimbali, da nga koy fekk fa mu nekk. Waaw, pour nga dimbali ko. Waaye dangal it taxul ñun ñu bokk ci ñi dang. Waaw, Sëñ Tuubaa dimbali nañu ba dangal bi bokkuñu ci ñu dang. Xam nañ lim ñu defal, xam nañ wax dëgg Yàlla fi ñu war a taxaw ak fi ñu war a teg suñu tànk. Waaw, noonu la demee rek.
Tey ji Bijou Ngoné daawul dugg ci li nga xamante ni mooy boîte de nuit. Dégg nañ ñu ne Wally Seck tax na nga dugg ci boîte de nuit tey jii, est-ce que loolu am?
Liggéey la, sama liggéey moo ma yóbbu ba foofu. Waaye ba ma koy xamit dugguma ci de, wax dëgg Yàlla. Mais moom it dafa nekk beneen particularité bu bokk ci Bijou Ngoné, boo xamante ne su ma doon wax fii ba suba it du ma fi jóge. Maa ngi moom it lenn képp lañu. Donc wax dëgg Yàlla, sant Sëñ Tuubaa rek. Mais mbiri boîte de nuit moom du suñu ay yëf sax, waaye nag moom dañ ciy liggéey nag. Liggéey moom, waaw, dañuy liggéey sax. Liggéey moo ñu fa yóbbu, ndax ku fa ñëw tamit xam nga ne ñii liggéey moo leen fi indi. Mais ñu man jekkuma pour baal.
Loolu la
ñu plané rek, dama bëri plané fu ma ne di tooñ bégee rek laa xam.
Tey jii nag Cheikh Béthio daal di wuute li nga xamante ni moo fi jot a xew, ndax gis nañu jamono ji mën nañoo jàpp ni ñaari canta moo am. Naka nga gisee loolu te nga nekk ci seen?
Ñaari canta amul, Sëñ Béthio benn njaboot la am. Njabootam gi yëpp ñu ngi jokk ci ginnaaw Sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée.
Mais xaajaloo gi naka nga ko jàppee, ñi nekk fee, ñi nekk fii?
Xaajaloo amul, xaajaloo amul. Sëriñ Saliou Thioune Gueule Tapée mooy xalifal Sëñ Béthio. Waaw, jëriñ nag mënta ñàkk, ku ci nekk mën ngaa nekk jëriñ, am mbooloo moo xam ne Sëñ Béthio booleel na ko ak yow pour mu liggéeyal la. Ngeen liggéey boobu yëpp Sëñ Béthio lañ koy liggéeyal. Mais ñaari mbooloo mu amul fi, benn mbooloo fi am, mbooloom Sëñ Saliou Gueule Tapée la, mbooloom Sëñ Béthio la, point final.
Merci beaucoup, ma bàyyi la nga tàggoog internet Grand Théâtre ak Infos Rewmi.
Di leen jox, di leen bëggee, di leen sant, di leen wax ni waaw, bëgg nañ ci yéen, bëgg ci wàll, bëgg ci nu mu tudd Grand.
Bamba war naa jam ne leen jaajëf